Tant bi topp ci Oustaz El Hadj Abdoulaye Salam nee na mu ngi koy gërëm ndax liggéeyam rafet na. Kon mu ngi sant waa groupe bi yëpp ci gàttal, mu ngi sant waa groupe bi yëpp ci taxawaay bi, rawatina ñi nga xam ne nag mooy Oustaz Birame Salam ak Oustaz Dame Salam ak ñoom Daouda ak Yama Salam, ñëpp nga xam ne tey ñoo ñu représenté fii ci dëkk bi. Mu ne mu leen a sant, waaye mu leen di gërëm. Mu ngi gërëm tamit ñi nga xam ne ñoo wàllu organisation bi ci njiital Alaaji Salaam Parcelle ak ñi mu àndal ñëpp. Mu leen a sant ci liggéey bu rafet bi, ndax lépp ñu koy sos di ci waxtaan, lépp mu ngi ci ànd ak yéen te lépp mu ngi koy gis. Kon mu ngi leen a sant, mu leen di gërëm. Wax na nag naa leen wax ne lépp lu groupe bi bëgg dana ci taxaw guddi, dana ci taxaw bëccëg, te lépp lu mu xalaat wala lu mu yaakaar na su ko defee groupe bi dana gën kanam rek, dana ci taxaw te dana ko def, incha Allah. Wax na it ne nañ xam ne ñun dañoo war a àndoo comme nañ ko Alquran digalee: wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Nañ jàpp ci buumu Yàlla gi, te buumu Yàlla gi tigi mooy lii, ndax Alquran ay ba ko jiitu ci gannaaw li taarafu moo koy tegtale, ndax dara gën ko rëy mbokk, dara gën ko foor mbokk, dara gënu ko mag, te ku fi wax sa mbokk, mbokk jàmbur rek ngay jàpp. Kon foo ñu jàppoo ñu leen bëggante, xàndoo, dimbalante, wa tawaaso bil xaqi wa tawaaso bi sabri. Kon foofu rek ñu xam ne ñu dimbalante, rawatina ndaw ñi, muy góor muy jigéen, ndax avenir réew ndaw yee ko yore, te ñoom rek la way politicien bi soxla, nitu diine gi moom la soxla, képp ku bëgg lu baax ndaw nga soxla. Kon ndaw yi nañ takkoo, nañ àndoo, nañ nekk benn. Mu ne tamit mu ngi gërëm ñëpp, di wax ne dëkk bii lu ñu war a fonk la, ndax ni ko ma ngi waxee sànq, fii mooy cosaan li, te cosaan nag kenn ku ne war na koo fàttaliku, ndax fàttaliku démb loolu mooy ngor te loolu mooy teraanga. Kon ñu fàttaliku dëkk bi,